Waaye ku ne war naa xam la lay jëriñ, ku ne war naa xam la lay lor. Waaye mënoon na noo sóobu yoon Yàlla, di jéem suñu kem kàttan, di def ndigal, di bàyyi tere, di bëgg lu baax te Yàlla tax. Ngay xeñtu Sëriñ Tuubaa ba xam kan mooy Sëriñ Tuubaa, loo ko gën a xeñtu gën koo xam, gën koo bëgg, gën koo nangul, gën koo fas yéene lëngéeyal. Da ngeen am tawfeex. Kon yoon waa nga góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax, te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa. Te leen na ngeen wóor ne ku ci dëggal Sëriñ Tuubaa dana la gàttal. Loolu ñëpp a ci yem. Ku dëggal te aw ci yoon wa, Sëriñ Tuubaa dana la gàttal. Ci fii ci dund gii rek laa wax, ci dund tey gii rek laa waxuma rawatina dund ëllëg. Da ngeen am tawfeex. Kon yoon waa nga góorgóorlu leen, góorgóorlu leen bu baax, te xam ne yéen a nga ca kaw yoon wa.
Mbokk yi bàyyi xel di topp xasida gu tedd gi di Nuuru Daarayni fi xidmatil haami xanil aarayni li Seyxi Ahmad al Qadim kaana lahu bi karamihil baqil qadim. Mbokk yi, xam ngeen ne bu fekkee yéen a ngi ñuy bàyyi xel di ñu topp, démb moos ñoo ngi daane woon sëlli salaatan xattu ay yisul laxeen wa hisbahu minni ya innakal muxeen. Bu sëriñ bi doon ñaanee sunu boroom di sàkku ca moom mu julli ci yonent bi, julli goo xam ne dana naaguloo Iblis ak kuréelam bépp ci man. Te moo doon sëlli yàlla na nga julli salaatan julli goo xam ne xattu ay su dana naaguloo alain ka ñu rëbb ko wa hisbahu ak kuréelam ba minni ci man Sëriñ Tuubaa. Innaka naka yow almuxeen yaay aji dimbale ji képp ku am dimbal, ku mucc ci Iblis itam yaa ko dimbale. Kon Iblis, koo xam ne Yàlla musal na la ci Iblis, ndimbalug Yàlla dëgg nga am. Waaye ku amul ndimbalug Yàlla, ku ne mënee mucc ci Iblis, ku naqari mucc la, tabarkalla. Léegi nag loolee mujj ñoon démb te mooy salaatu googu moom la ñuy yeggali tey. Loolu mujj ñoon démb moom la ñuy yeggali tey. Mu ne jëmmi salaatu googu nga xam ne nag mooy naaguloo Iblis ak njabootam bi yëpp ci man, nga xam ne danañu naagu ci man, dootuñ man ci man dara. Naagu mooy koo xam ne dafa dem ba nga xam ne amatul ci yow yaakaar, mënatul ci yow dara, mu dem bàyyi la. Iblis nag ak njabootam gi yëpp noonu lañ mel ci Sëñ Tuubaa. Koo xam ne foo yëkkatee xalima gi rek, saytaane ak mbokk mi fu ñu mën a nekk ñi ngay yuuxu. Waaw, Iblisu farra sakiya ila siwaaya bakiya musaara xëtti nàkk ya kulla xarurin fadri. Foo ko mën a yëkkatee rek, Iblis ma nga bon njabootam nga daw. Kooku tabarkal. Léegi ne te ñu war a dalee ci maa salaamin qad yaquudu lil muna minka sururan li jamihil ummana. Mu ne salaatu goog maa salaamin naan ko sëlmal goo xam ne xat yaquudu dana womatal ba faw lii ñeexal ma almuna lii nga xam ne mooy sama mbébét. Waaye nag min ko muy tukkee ko ci yow di ñëw ci man. Waaye salaam googu nga xam ne daf may womatal lépp loo xam ne mooy sama mbébét te muy tukkee ko ci yow di ñëw ci man, loolee suroora na doon mbégte li jamihal ummana ñeel mboolem way wóor ñi ta baax. Xam nga fu ne sëriñ bi bëgg-bëggam lépp bëgg-bëgg Yàlla, bëgg-bëggam lépp bëgg-bëgg nit ñu baax ñi la. Lim bëgg lépp génnut lu Yàlla bëgg, lu mu bëgg lépp génnut lu nit ñu baax ci bëgg. Sëriñ Tuubaa foofu lu wuteeg ñëpp. Xam nga nit ki dana bëgg dara te Yàlla bëggut ko. Waaw, nit ki dana bëgg dara te Yàlla bëggut ko. Waaye sëñ bi bëgg-bëggam mooy bëgg-bëgg Yàlla. Ndax waccaal xawaaya fii xawaak waxoon na ko ci gannaaw, defal sama bëgg-bëgg mu nekk ci sa biir bëgg-bëgg. Fu ne li sëñ bi bëgg la Yàlla bëgg. Siixtu la si saa al ilah wal ilah yeesa uma siixtu bila durin wala. Waaw, tabarkalla. Kon lu Yàlla bëgg la sëñ bi bëgg, waaye lu nit ñu baax ñi bëgg itam la sëñ bi bëgg. Moo tax mu ne salaam gi na ma wommatal samay mbibét muy bàyyi ko ci yow di ma dikkal man Sëriñ Tuubaa. Waaye lam may womatal muy bàyyi ko ci yow ci ay xéewal lépp, tabarkalla, na doon mbégte ñeel mboolem ñi nga xam ne al ummana, ay al ummana, mboolem ña nga xam ne suñu borom da leen examen, nga xam ne amuñ benn tëq-tëq, amuñ benn gàkk-gàkk. Yonent yi ci lañ bokk, xutbu yi ci lañ bokk, awliya yi, awliya ul kummal, ñoom ñëpp ci al ummana ci lañ bokk. Moo tax ma ne ma asalaam yi naan ko sëlmal goo xam ne yaquudu xat yaquudu dana womat ba faw moom jëmi salaam gi lii di ma ñeexal almuna li nga xam ne moom laa mbébét miin ka mu tukki ko ci yow di ma dikkal. Waaye suróora na doon ay mbégte loolee nga xam ne moom laa mbébét te muy bàyyee koo ci yow di ma dikkal man Serigne Touba, te salaam gi moo koy def. Loolee suróora na doon mbégte li jamihal umana ñeel mboolem way wóor ñi te baax. Waaye mu ne jëmmi salaatu salaam gi ala la si na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne jaxal la ni yaa ma def la day fa moom, ma bokk fa moom ak saxaabaam bi. La day boobu la muy junj rek mooy dafa wane ne la mu waxoon rek ci muqaddamatul amdah yusayiru ni kal ali wa sahbi sarmada, loolu rek la ci jublu. Moo tax ma ne ala la si salaatu salaam gi na nga ko sotti ci kaw yonent bii nga xam ne jaxal la ni yaa ma def, yaa ma def la wax de, la day fa moom, ma bokk fa moom. Waaw, musuliyan mbir moom ngay aji julli, musliman mbir moom ngay aji dolli wóolu alayhi ci kawam. Sayyidina kooku mooy sunu sang bi Muhammad, trop mooy Muhammad. Wal ali salaatu gi na ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp, fii la haali fii ci wal maali ak delluwaat bi tuma lii xiyam. Mu ne na nga julli ci moom te sëlmal ci kawam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad.
Salaatu gi nag na ñëw ci waa këram ak sahabaam yëpp tey jii ak ëllëg nu jëm, ndax du mos a fàtte sahabaam yi, du mos a fàtte waa këram yi. Sëñ Tuubaa moo gore. Mu ne waccaal bihi kulliyati maxsuuma walli yaxab fii abadin taxsima. Mu ne waccaal, Yàlla na nga def yow Yàlla, bihi ci darja yonent bi, kulliyati sama lépp lépp lépp, maxsuuma muy lu ñu musal, maanaam muy lu ñu ñoŋal aar sama lépp. Maanaam fu ne lu bokk ci sëriñ rek am nga kaaraange ak Yàlla. Taalib Sëñ Tuubaa aar nañ ko, waaw, aar nañ ko. Kulliyati moom ñëpp ci lañ bokk. Képp ku ñu tudd tudd sëriñ bi rek, kulliyati ci nga bokk. Wàccaal, Yàlla na nga def bii ci darja yonent fekk sax def nañ ko. Kulliyati sama lépp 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 lépp, maxsuuma mu doon lu ñu ñoŋal. Sama lépp day ñoŋ, kenn du ko mën a lor, kenn du ko mën a yàq. Yu aminu kulli yawma fi sóor yuñ fox nee ne bu malaaka mi walee buftu mi, buftu ba ñëpp dëkk jëm pincam Yàlla, bis boobu sama lépp day am sécurité. Bis boobu sama lépp day am sécurité. Moo tax mu ne na nga def ci darja yonent bi sama lépp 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 mu doon lu ñu ñoŋal. Waaye waxab, Yàlla na nga may lii ñal ma fii abadin ci luy sax ba faw tax fii ma ak màggal la. Fu ma toll di la màggal, ndax Yàlla digle ñi di ko màggal, waaye itam di màggal mandargaam yi. Waaw, moo tax mu jàngoon nañ ci gannaaw, mu ne yow Yàlla nag ma may màggal sa xorma yi nga xam ne yaa leen xormal, lu demee ni minha arbaatun hurumun, muy ñeenti weer yi nga xam ne Yàlla ko màggal, waaye ak mboolem saxairallah yi, muy mandarga Yàlla yi, ak mboolem xormaay Yàlla yépp, tabaarkalla, mu di ko màggal. Moo tax fu mu toll sëñ bi dundam lépp màggal Yàlla la, dundam lépp lépp màggal Yàlla la. Loolu boo ci jëlee xasaayid yi rek, tabaarkalla, doy na sëkk. Lépp du ko bind ngir màggal borom. Moo tax ma ne waxab yow Yàlla na nga may lii ñal ma fii abadan ci luy sax ba faw tax si ma ak màggal, fu ma toll rek di la màggal. Sëñ Tuubaa mos dëgg di màggal Yàlla. Mu ne Yàlla, Yàlla woo naa la ba tey, yaa Raxmaan, yow mi xéwlaa kon bépp mbindeef ci àdduna, yaa Rahim, tey aji yërëm ku la soob ci àllaaxira, yaa Malik, yow mi buur, yaa Quddus, tey sellaa kon bi, yaa Mukarrim, yaa yow mi aji teral ji te yow yaa ki ma teral. Woowaat na boromam ci tur yi mu ko baaxoo woo, te mooy turam yu tedd yi, turam yu yéem yi, bàkk ko, kañ ko ba noppi jox ko tawhid gu mat sëkk. Waaye lam koy woowaatee mooy julli. Moo tax mu ne ko salli salaatan jaanibi tasuunu yaa xayra xaafisin lahu taxsiinu. Mu ne salli, Yàlla nga julli yow Yàlla, salaatan dolli xéwal goo xam ne tasuunu dana ñoŋal ba faw jaanibi samay wàll. Maanaam jëmmi salaatu gi mooy ñoŋal sama wàll ba nga xam ne kenn ku ma mën a lor du am. Jëmmi salaatu gi mooy dox sama diggante ak gépp lor, mooy aar sama wàll, lépp lu bokk ci man rek moo koy aar, moo koy ñoŋal, protéger ko, tabaarkalla. Moo tax ma ne sëlli, Yàlla nga julli yow Yàlla, salaatan dolli xéwal goo xam ne tasuunu dana ñoŋal ba faw jaani bi sama wàll. Yaa xayra xaafisin, woo naa la yow ngën ci aji wëttu ji, laxoo yaa moom taxsiinu ak kaaraangel. Yàlla yaa moom kaaraangel, képp koo defal kaaraange mu am kaaraange gu doy sëkk te kenn du ko mën a lor. Kon nag woo naa la yow moom, kon nag na nga julli julli goo xam ne dana ñoŋal sama wàll ba faw. Yaa xayra xaafisin, woo naa la yow ngën ci aji wëttu ji te koo wëttu kenn dootu ko lor. Laxoo ñeel na la, laxoo yaa moom taxsiinu ak kaaraangel. Waaye nag mu ne maa salaamin, salaatu googu ne ànd ko sëlmal goo xam ne moom jëmmi salaam gi saa iqin aji màng la maa lépp loo xam ne laa yu fiit du jëriñ, du jëriñe, dana ko màng moom salaam gi ilaa siwaa yi mu jëm ci ku dul man. Waaye salaam gi ba tey xaa idin aji wommatal la lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa maa lépp loo xam ne yu fiit dana jëriñe. Gis nga, mu ne jëmmi salaam gi maanaam na màng lépp lu dul jëriñe, lépp loo xam ne ku ci nekk du la jëriñ mukk adduna ak alaxira, jëmmi salaam gi dama ko màngal mu jëm ci ku dul man. Waaye lépp loo xam ne ku ci nekk mu doon njëriñ adduna, doon njëriñ yowmal xiyam, maanaam jëmmi salaam gi dama ko màngal indil ma ko. Wax ji yéeme la. Moo tax ma ne xaa idin na ma wommatal lii ñeel ma moom salaam gi maa lépp loo xam ne yu fiit dana jëriñe ba faw, luy jëriñ rek fii a ëllëgënu jëm, jëmmi salaam gi dama ko màngal mu ñëw. Waaye mu ne salaatu salaam googu nga xam ne mooy ñoŋal sama wàll, waaye salaam googu nga xam ne, salaatu googu nga xam ne mooy ñoŋal sama wàll, salaam googu nga xam ne mooy màngal lépp loo xam ne du jëriñe mu jëm ci furut man, waaye moo may indi lépp loo xam ne dana jëriñe. Mu ne alal la ci na nga ko sot ci kaw yonent bii nga xam ne baa yaxtuxoo damaa jaayante ak moom bi xëllami ci sama xalima gi, damaa jaayante ak moom wa bi mi daal di ak ci sama daxa ji, te maax yan mbir moom aji far la li sullami ñeel sama tooñaange. Sayidina, kooku mooy sunu sang Muhammadin, turo mooy Muhammad, wala Ali salaatu lu ñëw ba ci waa këram wa bi ak sahabaam yëpp, fiil haali fii ci àdduna wal ma ali ak delloo bi tamit ëllëg yoonu xeer. Mu ne salaatu salaam nga ko sotti kaw yonent bi nga xam ne damaa jaayante ak moom. Jaayante gi mooy lan? Mooy juróom benn weer yi di ko tagg, juróom benn weer yi julli ci moom, te du moso dog, amul benn bis bu may ñàkk jël sama xalima gi di bind di jëmale ci yonent bi salaatu salaam. Ndax baa yaxtu xayral wara fii lawhi wal qalami la wax, jaayante naa ngën ci mbindeef ca lawul mahfuus ak xalima ga.
Xam nga ne loolu moo gën a yéeme sax. Léeg-léeg mu ne jaayante naag Yàlla ca lawhul mahfuz ak xalima gi, léeg-léeg mu ne jaayante naag jëmmi yonent bi ca lawhul mahfuz ak xalima gi. Waaw, kon nga xam ne sëriñ bi mooy kenn xamul, dafa jaayante ak yonent bi jamono ju nekk daxam ji ak xalimaam gi duñ mosa dañ mukk lu dul jëm ci tagg yonent bi ak di julli ci moom. Tabarkalla, lii rek moo doon dund ak sëriñ bi, lii rek moo doon dund ak sëriñ bi, lépp da ko jaayante woon. Jaayante du lenn lu mooy di jël sa lépp dugal ko ci biir poos yonent bi. Xalal la ci adxaltani fii jaybihi ilal jinaani makkasan bi say bi. Nee na jël naa sama lépp dugal ko ci biir poos yonent bi ak li ma am lépp ba keroog may tàbbi aljana, man ci poosu yonent bi ci laa nekk. Xam nga kooku tabarkalla léppam da ko jaayante. Comme na nga xamee ne saxaaba yi noonu lañ jaayante woon ca sul Hudaybiya, seen lépp ñu jël ko jox ko yonent bi, yonent bi gënal leen seen bakkan yi. Jël ca kenn rek muy Usmaan Ibnu Affaan radiyallahu anhu, ba yonent bi di ko tagg, jël alalam bi ca jaysul usra, jël alalam, jël alal tabarkalla, nga xam ne Yàlla da ko may alal, waaye ku mënoon a joxe ci yoonu Yàlla. Te moom bay lim saxaaba yi bokk na ci ñi ci ëpp, saxaaba yëpp baax am daraja lool, waaye Usmaan Ibnu Affaan tabarkalla, nga xam ne boo doon xool tey saxaaba yi dañuy wax ne ñi ci gënoon a fonk seen waajur sax mooy moom, Xaarisata ak Usmaan Ibnu Affaan, ñi ñoo ci gënoon a fonk seen waajur waaye di leen teral, waaye am alal ba noppi di ko jox ci yoonu Yàlla. Moo tax fa alquran wàcc rek da ngay gis da koy tagg tabarkalla. Moo tax mu ne alal ci salaatu nga sotti ko yonent bi nga xam ne bàyyi ko damaa jaayante ak moom bi xëll mi sama xëll mi ko bi mi daadi ak sama daaji fu ma toll tabarkalla. Maax yente mbir moom aji farta li soli mi ñel sama tooñaange. Koo xam ne foo toll ci yonent bi rek ngay tagg, koo foo toll yonent bi rek ngay gëstu, kooku dana tooñ kenn déedéet. Seydina kooku mooy sum sang, mooy sum sang Muhammad trop mooy Muhammad wala alayhi salaatu ñëw bu si waa kanam sama bi ak saabaam yëpp fii xaali fii cër na wal maali ak delluwaay tuma liggéey xel. Mu ne waccaal kitaabati manafia nabi kama bihi liya tasoonu tu nabi. Mu ne waccaal Yàlla na nga def kitaabati sama mbind mii manafia nabi muy njëriñ ñeel yonent bi, maanaam lépp na doon njëriñ ñeel yonent bi, mbind mi lépp, xasiida gi lépp nuuru daareen. Ay waaye kon dana bëri de. Waaw, waccaal Yàlla na nga def kitaabati sama xasida gi di nuuru daareen manafia mu doon ay njëriñ annabi ñeel yonent bi. Lii nabi moo doon cosaanu baat kama tasoonu comme ni nga ñoŋalee ma ngay sant lii ñeel ma bii ci darjaam moom yonent bi tund bii sama jamono, sama jamono yëpp yaa ko ñoŋal, sama jamono yëpp yaa ko teyal, sama jamono yëpp yaa ma aar ba kenn mënu ma lor. Comme ni nga defee noonu nag na nga defee sama mbind mi mu doon lépp di njëriñ ñeel yonent bi, na dellu rek ci yonent bi. Fu ne Sëñ Tuubaa soxlu daraam, soxlu dara, lu mu def lu mu soxlu ko lépp dee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon murit bu ne jàppal ni Sëñ Tuubaa moom maanaam sa lépp jël ko jox ko di Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mu am na fay sa lépp loo mën a def rek ba ci xasida yi sax boo ko jàng jàng ko def ko di Sëñ Tuubaa, di ci teewlu màggay Sëñ Tuubaa bi. Loolu mooy tax nga mën a jëriñu. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Xasida gune war nga koo xëy jàng, wala xasida yi nga gën a miin war nga koo xëy jàng ko def ko di Sëñ Tuubaa. Donte sax genn xasida bët bu set nga di ko jàng ak xasida la muy gàtt gàtt def ko di Sëñ Tuubaa. Murit moomu dara, murit laa yamliku say an wala yamliku, murit dañ ko moom, Sëñ Tuubaa moonu moom, ñun ñu ngi ci biir Sëñ Tuubaa, alalu Sëñ Tuubaa lañ. Comme Sëñ Tuubaa lañ nag, Sëñ Tuubaa lañ war a liggéey rek di ko jox. Moo tax ne wàccaan Yàlla nga def kitaabati sama mbind mi mën naa feex mu ngi doon ay njëriñ annabi ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ku ñu solo ki kama tasoona comme ni nga ñoŋalee Yàlla yee ñeel bi ci dara jaam tund bi sama jamono, sama jamono yëpp yaa ma aar, yaa ma porté sama xam ne kenn mënu ma lor tabarkal. Wahabtali an laa yaxooda lii darar fi abadin yaa man yasuunu lii durar. Sëriñ bi dellu ñaanaat boromam ba léegi mi ngi continuer. Man ngeen ne suñu bindab tay bi lépp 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 ñaan la moom it. Mu ne yow suñu borom waxabta na nga may lii ñeel ma an laa yaxooda déet muy dellu lii di jëm ci man daran ay lor fi abadin ci luy sax ba faw. Yaa man yow mi nga xam ne yasuunu da nga ñoŋal lii ñeexal ma durar samay xéewal. Mu ne yow suñu borom nag ma may tey jii maanaam bépp lor dootul ñëwati ci man ci luy sax ba faw, maanaam daal mucc naa ci lor yi daal, maanaam lor yi duñ delluwaat ci man mukk. Ndax comme dem na ci tukki bi ba ñëw, day ñaan Yàlla na léegi benn lor bañ lañ ko doon teg ci géej gi yëpp léegi mu teqali ko ak moom. Moo tax mu daanee sax xabbu yi muy misra bu mujj bi di sant Yàlla, di xam le ne Yàlla mooy ki ñoŋal li nga xam ne mooy xéewalam. Durar boobu wurus lay tekki, mooy jamxu durratun, waaye istihaara la, léeg-léeg da koy abbu istihaara da koy tuddee xéewalam. Ndax xam ngeen ne sànq jàng ngeen mu ne Yàlla wëttu na wàllam, léeg-léeg mu ne wëttu na léppam. Léegi durar bi moom li mu ci jub rek mooy xéewal, Yàlla moo ñoŋal ay xéewalam ba nga xam ne kenn mënu ko yàq moom it. Ndax benn bu ci ne li ko Yàlla jagleel ku bokk ci moom Yàlla aaral na ko ko, lu bokk ci këram Yàlla aaral na ko, lu bokk ci wàllam lépp Yàlla aaral na ko. Noonu la koy teqantale par benn benn. Moo tax ñaanam day matale. Moo tax mu ne waxabta yow Yàlla na nga may lii ñeel ma an laa yaxooda Di dellu lii di jëm si ci man dara ay lor fii abadin ci luy sax ba faw, maanaam daal lor bu mu dellu mukk di jëm si man fii abadin lay nekk nag ci luy sax ba faw ba bis bi ci taxu tabarkalla ba aljana ya. Yaa man yow mi nga xam ne yesuunu da nga ñoŋal yow Yàlla lii ñeel ma durar samay xéewal, yow yaa aar samay xéewal yépp, kenn mënu ko yàq tabarkalla. Mu ne aqasta jël nga xablu ci lu jiitu maa la nga xam ne istareta jann nga ko mi nii ci man, mooy marchandise ma la Yàlla jël, waaye nag bilaa iqaalatin ci lurut ak waxaale, te wa biixtu jaay naa la marchandise ma ani mu bàyyi ko ci man, maanaam nga jël ko rek la ci jublu, xan nii mu wëlis ma mooy mu bàyyi ko ci man sëriñ bi fa tabarakallah nga daal di may jox njëgg. Ba léegi loolu waxoon naa leen rek mooy li nga xam ne ba muy dem ci tukki ba da ko jaayante woon ak boromam ne du ko lekk xeeti pomme beeg banaana beeg kefeeg tubaab beeg seen gerte caaf gi xeeti fruits yi nga xam ne ngeen di dañ koy bëgg lool. Bi mu ñëwee nag bala sa sin xam le ne lam jaayantoon ak Yàlla lépp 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 suñu borom mujj na joxaat ko ko, daganal lépp ci moom, may ko mboolem xéewal goo xam ne suñu borom sàkk na ko rek, sëriñ bi jox ne déclaration ne Yàlla jox na ko ngir la mu jaayantoon ak Yàlla du ko lekk mukk. Te loolu yëpp boo koy lekk da nga ci yëg bànneex, te Sëñ Tuubaa moom du lekk lenn ba di ci yëg bànneex, déedéet, lekk lépp léppam boromam la, léppam da koy jëloon jox ko borom. Moo tax mu ne aqasta jël nga maa la nga xam ne istarete jann nga ko mi nii mu bàyyi ko ci man xablu ci lu jiitu, te mooy mu jublu ci ba muy dem ci tukki ba ca jay sisin, jël nga ko bi lay xaale ci luru ak waxaale, maanaam marchandise bi ci boppam Yàlla ci boppam sëñ bi da ko jox marchandise ba, Yàlla jox ko njëgg te amul waxaale, maanaam waxaale ni prix bi ñaata la nangam, déedéet amul ci. Moo tax ma ne wa biix te jaay naa la ko ani mu wëlis ma, mooy bàyyi ko ne ci man rek te mu jublu ci marchandise mi. Wa biix te jaay naa la marchandise ma yow Yàlla ani mu wëlis ma bi xaqi wàcci ka ci xaq sa jëmu ji alkarimi jay aji tedd. Kon nag xab Yàlla na nga may li ñel ma maa la nga xam ne lam yahus fu laqut ko woon, mooy mayoo ko woon rek asaali woon way baax ñi nga xam ne xab li ñoo fi jiitoon. Mu ne yow suñu borom kon jox nga ma njëg gi, jox naa la marchandise ma te waxaale amut ci, dama laa jox marchandise ma rek nga jox ma njëg gi, waaye nag dama koo def rek marchandise mi jox gi ma la ko jox nga jox ma njëg gi, dama ko def ngir sa jëmu ju tedd ji képp képp. Kon nag ma may loo xam ne mayoo ko woon way baax ñi ma fi jiitoon ñëpp, maanaam loo may may daal ñi ma fi jiitoon kenn mosu koo am te luy ñëw kenn du ko mos a am. Moo tax mu ne xab na nga may lii ñel ma maa loo xam ne lam yahus laqut ko woon ay asaali woon way baax ñi nga xam ne xam ne ñoo fi jiitoon. Ba léegi mi ngi ci ñaan yi, lii lépp ñaan boromam la. Mu ne xab na nga ma yow Yàlla lii ñeel ma na daa mata xedaaya muy ak réccu teeg samay noon aj ma xee na ñoom ñëpp mboole seen, maanaam samay noon yëpp léegi nañ réccu ci man ngir lan? Amatuñ benn kattan ci man, amatuñ benn pexe ci man, ndax pexe yañ xamoon yëpp def nañ ko, ya ñu reyee nit ya nga xam ne moom lañ daan sonnale nit ñu baax ñu fi nekkoon ba di leen wiitloo Yàlla, pexe yooyu yëpp def nañ ko. Léegi fu ne dara sasut ci, dara tegut ci loolu rek réccu, xam ne sëñ bii naagu nañ ci moom, mën nañ ci moom dara, ndax mucc na ci seytaane, mucc na ci gépp tooñ, mucc na ci gépp lëndëm, mucc na ci gépp tuumaal, mucc na ci gépp sikk sàkk, mucc na ci lépp lépp tabarke lu bon. Moo tax mu ne xat lii nag ma may na daamata xedaay réccu teg samay noon aj mee na mboole seen min xasdi durri ci lu dul ñuy jublu di ma lor talaa tasux te Yàlla boo màng lii ñeel ma yow Yàlla allahin ka ñu rëbb ko, maanaam bu ko màng muy jëm ci man. Mu ne nag ma may maanaam sama noon yi ma yóbboon ci géej gi yëpp ñu réccu ñoom ñëpp, waaw, te buñ jëlati seen lor mukk di ko jubli ci man ngir lan bëgg ma lor. Te Iblis may seen njiit sax na nga ko màng mu jëm ci ku dul man, waaw, Iblis may seen njiit na nga ko màng mu jëm ci ku dul man, waaye njabootam bi itam seen lor buñ ko jëmale ci man di ma lor, déedéet. Xab lii nag ma may na daamata day réccu teg samay noon añ meena mboolem seen min xas di durri ci jublu di ma lor si talaata sox bul màng mukk àlla xeen ka ñu rëbb ko liya mu jëm ci man di ma lor si. Mu ne waxab Yàlla na nga may ba tey lii ñeen ma al yow ma tey ji talaasumi may tëquuk al yaqin yaqin waccaal nii Yàlla nanga ma def, waccaal nii nanga ma def xen ka fa yow suróoral muttaqiin may mbégteg mboolem ñi nga xam ne way ragal lañ Yàlla. Mu ne yow suñu borom nanga ma may tey ji may tëquuk yaqin. Yaqin mooy mbir mu ne wax naa leen lépp looy def rek maanaam da ngay am yaqin ne nii nga koy defee te nii la ko Yàlla diglee, nii la ko Yàlla diglee, nii la ko sariya bëggee, nii la ko yonent bi bëggee, nii la ko Yàlla bëggee. Te sa mbir yëpp da nga koy wékk ci Yàlla. Yaqin martaba mu jafe la, waaw, martaba mu jafe la, martaba mu jafe la. Xam naa ne boo ko doon konte jamono ji ci nit ñi maanaam ñu néew a ko yore, maqaamatul yaqin ñu néew a ko yore. Moom da ngay wékk ci lépp lépp Yàlla, maanaam xamal ne Yàllaay def rek Yàllaay dindi, waaw. Moom daal loolu rek ngay xam, Yàllaay def Yàllaay dindi, du keneen. An nafu wa duru min rahman laysa minal biidaan wa suudaan. Xamal ne amal yaqin ne njëriñ ci Yàlla rek lay bee ko, amal yaqin na lor ci Yàlla rek lay bee ko. Moom nag dafa dem ba Yàlla ñoddil ko njëriñ yëpp ndax ko lor yëpp. Loolu yëpp yaqin gi mu am ci borom la. Moo tax ma ne waxab liya maa ngi la ñaan nga may ma al yawma tey jii talaasumi may tuquub al yaqin yaqin waccaal nii nag ma def xendek fa yow suróoral muttaqin may mbégte mboolem way ragal Yàlla ñi. Kon Ku ragalul Yàlla taxul Sëñ Tuubaa di wax. Ku ragal Yàlla da ngay bégee Sëñ Tuubaa. Ku ragalul Yàlla moom, kooku moom mën nañu dem, def naa ne jaru ñuy taxaw. Kooku moom tax ñuy wax. Sëñ Tuubaa bu waxee moom, ña ragal Yàlla tax muy wax. Kon ku bañ Sëñ Tuubaa mooy ragaloo Yàlla rek. Mu ne suñu borom waxabta na nga may lii ñeel ma ak tanqiiqa, may dëggal fii aq si sama jàpp lépp lu baax, foo fii tarki ak sama bàyyi. Lu ma xas bàyyi ci lu bon rek, nang ma may ma bàyyi ko partout. Loolu wax olof la. Waaye lu ma dëggal ba xas jàpp ko te mu doon lu baax rek, naa ko téye ba mu dëgër bu ma ko foyee, ndax lu baax kenn du ko caaxaan. Moo tax liggéey boo ko amee danga koy fonk. Sëñ Tuubaa liggéeyal yonent bi rek la amoon te moo ko fi taxoon a jóg. Moo tax mu fonkoon ko ngir bañ ma rëcc ko, ndax xañ nañ ko ku ne te kenn at nu ko ku dul moom. Moo tax mu yenu yenu bi ba noppi sippi ko ndànk, ñëpp mën a jëriñ. Moo tax mu ne yow sunu borom waxabtali nag ma may atanqiiqa, ma dëggal fii ak si sama jàpp ci lépp lu baax, wa fii tarki ak sama bàyyi lépp lu bon. Waaw, lu loo xam ne ni bàyyi naa ko daal mu doon lu bon, maanaam naa doon ku ci dëggu ne du mu ci dellu. Lépp loo xam ne jàpp naa ko mu doon lu baax, naa doon ku dëggu ne danaa ko jàpp ba mu baax te du ma ko sàggane. Ay wa wasalta na nga jokkale lii ñeel ma bil haadi ca ka nga xam ne nanga ma jokkale. Wa wasalta nanga ma jokkale lii ñeel ma bil haadi ca ka nga xam ne mooy aji gindee ji te muy yonent bi, alwa fii mooy aji matal kóllëre ji. Da nga xam ne ku jokk ci moom dana la gind, waaye lam séq ak yow yëpp dana matal kóllëre gi moom yonent bi salaay salaam. Nga xam ne kon li muy liggéeyal yonent bi, yonent bi kóllëre gi yëpp da koy matal. Moo tax mu ne wa wasalta na nga jokkale lii ñeel ma bil haadi ca ka nga xam ne mooy aji gindee ja, alwa fii mooy aji matal kóllëre gi. Ndax suñu borom moon ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, gëñ naa ne yow kat da ngay gindee di tegee nit ñi ci sa yoonu ci yoonu siratal mustaqim ba. Kon wa inna Allaha la hadi lazina amanu ila siratal mustaqim. Mu ne jutta na nga may yow Yàlla lii ñeel ma. Jutta mooy tabe, waaye tabe mooy may rek. Jutta na nga may lii ñeel ma yaa xadir, yow Yàlla mi aji am kattan ji, yow mi nga xam ne lépp nga man, tëliwoo dara, lottoo ci dara yow Yàlla. Wa ma kaana allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ardi innahu kaana aliman qadira. Yow mi nga xam ne yaa xadiru, yow yaay aji am kattan ji, nang ma may lii. Jutta nang ma may bil wusuli, mooy jokk gi nga xam ne moom lay jokk lakk jëm si yow, mooy jokk gi mu jokk rek ci jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi ne day ñaan Yàlla mu may ko jokk gi mu jokk ci jëm yonent bi jëm ci boromam tabaaraka taala. Xam nga ci yonent bi la jokk, waaye léegi ci Yàlla la jëm, ndax ñëpp yonent bi moom mooy sullam, mooy échelle bi nga xam ne ci la ñuy yëg jëm ci borom bi tabaaraka taala. Mu ne yow Yàlla nag léegi jutta na nga tabee lii ñeel ma yaa xadir, yow mi aji am kattan ji, bil wusuli ci ak jokk la ko jëm si yow. Waaye nag wa bil fasli nag ma may ba tey, maanaam may teqale lépp lu baax ak lu bon. Waaw, nag nga may teqale lépp lu baax ak lu don ak lu bon. Al faslu buñ ko waxee mooy fekk lu baax ak lu bon nga teqale leen. Waaye nag tafsil moom buñ ko waxee mooy faram fàcc. Wa tafsilan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatun la'allahum bi liqaa'i rabbihim yu'minuun. Xam nga lu mel ni dama la ko misaal, loo demee boo demee ci Jawharu Nafis, buntu boo jàng ñu ne la lii lay jàngale, lii julli rek ci lay wax, wala lii njàpp rek ci lay wax. Loolu mooy faslun, mooy loo xam ne dañ koo teqale, nga xam ne boo jeexalee bunt bi, beneen bunt bu bokkut ak bi nga jeexal moom nga cay teg. Loolu la ñuy wax faslun. Lu demee ni borom Laxdari lam def, bunt bi li muy jàngale mooy faratay njàpp, bii sunna, bii tiim, noonu nga koy toppee. Loolu mooy bunt. Waaye boo déggee tafsil nag mooy faram-fàcce li nekk ci biir bunt yi. Loolu mooy fasli ak tafsil. Léegi dafa ñaan Yàlla na ko jutta na nga tabe lii ñeel ma yaa qadir, yow mi ajaam kattan ji, bil wusuli ci ak jokk la ko jëm ci yow, wa bil fasli waaye ci teqale maanaam lu baax ak lu bon, wa bi tafsil ak ci faram-fàcce ko. Faram-fàcce mooy lu baax lépp maanaam ak lu bon yëpp nuñ koy moytoo, waaye itam lu baax itam ni nga xamee ne suñu borom noonu la joxoon Moussa, wa iz aataynaa Muusaa al-kitaaba wal furqaana la'allakum tahtadun. Joxoon nañ yonent Yàlla Moussa téere te mooy Tawraat, ngir lan? Muy teqale lu bon ak lu baax, ngir lan? La'allakum tahtadun, ngir ngeen jub. Kon buñ na tafsil rek mooy faram-fàcce lu baax, buñ na fasli nag mooy fekk lu bon ak lu baax nga teqale leen. Waaw, nga teqale leen. Waaye tafsil nag mooy faram-fàcce, booy boo tax bokkuñ. Moo tax mu ne na nga ma tabe, na nga ma may yow mi ajaam kattan ji ci jokk gi nga xam ne moom lay jokk jëm si yow, na nga ma may wa bil fasli ci teqale lu baax ak lu bon, wa bi tafsil ak ci faram-fàcce lépp lu baax, leeral ko ba nga xam ne ñëpp dañ ci mën a jëriñ. Mu ne kon loolu nag lu jafe la. Moo tax mu wax Yàlla na ko tarata na nga dàq iblis, iblis na nga ma dàqal iblis de, waman asaa ak lépp loo xam ne dana ma naqari, ila siwa saati mu jëm ci furut sama jëmm ji, wama ak lépp loo xam ne asaa lu ñaaw la. Na nga dàq iblis ak lépp loo xam ne dana ma naqari mu jëm ci furut sama jëmm, ak lépp lu ñaaw itam tabarkalla ci saahir nii, lépp na nga ko dàq mu jëm ci furut sama jëmm ji. Ndax lii ku bëgg fasli ak tafsil moom teqale lu bon ak li nga xam ne mooy lu baax, waaye faram fàcc lu baax lépp ba nit ñi mën koo jëriñoo. Kon fokk nag nga ñaan Yàlla musal la ci iblis. Moo tax mu ne taratta na nga dàq iblis, iblis wa man ak lépp loo xam ne asaa dana ma naqari, ilaa si waa saati yi mu jëm ci fudut sama jëmm ji, wama ak lépp loo xam ne asaa lu ñaaw la, lépp na nga ko teqale, na nga ma dàqal iblis daal ak loolu yëpp mu jëm ci fudut sama jëmm ji.
Mu ne xab li dawaama sukkuri lil jinaani bi ruuxi wal jasri wal jinaani. Mu ne xab na nga may li ñeel ma dawaama sukkuri, may saxoo ak cant, lil jinaani ba kere may tabi aljana, bi ruuxi ci cantuk roo, wal jasadi ak cantuk yaram, wal jinaani ak cantuk xol, bi xayri sakkin ci lurul benn sikki sàkk, wa bi xayri waxami ci lurul benn defle. Wasrif te Yàlla na nga wëlbati li xayri muy jëm ci ku dul man jaalibaati tuxami lépp luy bijji ak tuumaal. Mu ne nag ma may may saxoo di la sant ba kere may tabi aljana. Allahu akbar. Dund ak sëriñ bi lépp sant Yàlla la. Cant gi nag ñett ci laa koy def. Moo tax xasida Nuuru Daarin lépp ñetti cant yi la: cantuk ruu, cantuk jëm, cantuk xol. Lan mooy cantuk ruu? Mooy lu sunu borom di wax ne ixmaloo ala Daawuda sukkuran wa qalilun min ibadi sakur. Maanaam li Yàlla wax waa kër Daawuda ne dee leen def effort ngir di ma sant, ba noppi ŋàññ ñi nga xam ne duñ sant Yàlla. Wa qalilun min ibadi sakur. Sakur mooy cant goo xam ne da ngay jaamu Yàlla, di saraxe, di génne asaka, yooyu lislaam digle yëpp a ci saraxe. Mooy li Aliyu doon def, wa yut'imuuna taxaama ala hubbi. Aliyu maanaam dana am lu mu war a añee sax, nga xam ne lii rek la waa këram war a añee, mu jël ko jox ko ñi nga xam ne dañuy yelwaan ngir lan moom toog képp. Moo tax Alxuraan wa yut'imuuna taxaama, moom day joxe kat ñam ala hubbihi. Xam nga foofu mufassiroon yu bëri dañ ciy jum, ñu ne ala hubbi ànd ko fekk mu ngi ko bëgg, ndax boobu waa këram ñëpp ñu ngi toog, lii rek lañ war a añee, am kuy yelwaan ñëw fëgg rek, Aliyu jox ko ko, ñoom jékki toog. Déedéet, Alquran ne déedéet, Alquran na leen wa yut'imuuna taxaama daraan joxe ñam ngir lan? Ala hubbi, ànd ko bëgg Yàlla. Moo tax Alquran lu naqari si la, ànd ko bëgg Yàlla, ndax ruu bu fekkee day joxe ngir Yàlla, ruu mooy joxe, ndax Yàlla ruu gi rek la soxla ci nit ki. Waaye nag am na ñoo xam ne dañu ko firi wa yut'imuuna taxaama ala hubbi, ànd ko mu ngi ko bëgg, boobu moom Omar, booba moom ànd ko mu ngi ko bëgg, déedéet. Kon day dellu ci jëmmam ji na moom moo ko bëgg, déedéet. Kon nag day dellu ci jëmm Yàlla ja, wa yut'imuuna taxaama ala hubbi, ànd ko bëgg Yàlla. Ha tabarikal. Waaye nag moom Ali def bu mu ko daan def, bëggul ku ko ci pay wala mu cant ji kam la bëgg, Yàlla la bëgg mu pay ko ci te mu cant ko ci, déedéet. Kon ala hubbihi miskin. Cantug roo mooy cant goog ihmalu ala daaw sukran, nga xam ne da ngay pratiquer l'islam, lépp lu Yàlla digle nga di ko def ci xeeti dimbale néew dool yi, lépp lu l'islam lamboo daal loo xam ne tabarkalla ay génne askan lépp nga di ko def. Buñ ne cantug jëmm mooy wa ama bi nihmati rabbika fa hadis, mooy lu mel ni tey nga sol yére bu rafet nii rek ne alhamdulillahi rabbil alamin, da nga lekk ba suur rek, ndax nit ki lekk ba suur bu leen fàtt na loolu dafa mel ni ku solo ba rafet. Nit ki tey mën naa xiif, waaye bu lekkee ba suur rek day yëg ne maanaam fekkoon na taar bi manqué na, taar bi gën naa yokk. Kon wax googu ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin mooy wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis. Moom la yonent wax ne attahaddusu bi ni'matillahi sukrun wa tarkuha kufrun wa man la yuskirul qalil la yuskirul kasir wa man la yuskirul nas la yuskirullah wal jamaatu wal furqatu hisaab. Xam naa ne waxtu yu jeex na sax, bu subaa la ñu ñëw yeggale ko incha Allah. Yàlla nu Yàlla dafa dégg topp.
خيرا كثيرا راديين أني وليكن بكرم ومن وسل أني أبدا على النبي سراج كل أغرب وأجنبي سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل. وزد وأفضل السلام أبدا أني يا خير كريم بدا يا الله يا.